قليلة لذاتها والموت فيها هادم اللذات. ما أقصر الأعمار عند رحيلنا، فكأنها ومض من اللحظات.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Yaa ngi ànd ak waa ëttu soxna yu baax yi.
Auzu billahi minal sheytaani rajim. Bisimillahi rahmaani rahim. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaara fii ci ëttu soxna yu baax yi, di fas yéene dellusiwaat ak yéen seen émission bii tudd seetantal ci kéemtaani suñ boroom yi ngir waaru si moom, waaye seetantal ci xéewalam yi ngir sant ko. Bii paase ñu ñëwoon ak yéen ci jëmmi doomu aadama, na ko suñ boroom bind ba fi mu egsi, waaye ñu ñëwoon ci yéen tamit ak jëmmi doomu aadama ki ko suñ boroom booleel muy ak ruux. Ruux nekk lu sell, nekk leer, waaye ni ko suñ boroom bindee tamit ci ban ak ndox, comme ni mu ko bindee ci bindee bàyyi ma yi. Waaye tamit ñu ñëwoon ak yéen ci ni ko suñ boroom joxe am xel, comme ni mu ko joxe jinne yi. Nga xamante ne ñett ñoo ñëpp kenn ku ne dangaa jël si moom. Suñ borom bind na la ci ndox ak ban comme ni mu ko bindee bàyyi ma yi, jox la xel comme ni mu ko joxee jinne yi, waaye jox la leer, bind la si leer comme ni mu ko bindee si malaayka yi. Waaye ñett ñoo ñëpp rek bokkoo si ak kenn. Moo tax suñ borom fonk doomu aadama lool, te kenn ku si nekk rek wute gi mu wute ak moroomam, buñ ci seetantale rek dañ koy daal di gis ci saayir si mu leer naññi. Ñu seetantaloon si doomu aadama ni ko suñ borom bindee ci ndox ak ban, mu nuroo ko ak bàyyi ma. Waaye gis nga bàyyi ma yi taxut ba léegi suñ borom yemale ko ak mbindeef yi ak doomu aadama yi muy nit ñi. Bu doon ko ñun ñëpp ay mbindeef lañu tamit, waaye taxul mu yemale leen. Ndax gis nga doomu aadama bi mu juddoo, ni ma ko waxee woon ca bee paase rek, nga xamante ne bis bi mu delsee, bi muy teral doomam, dafa jël doomi jàmbur rey ko muy xar pour terale ko jëmm ji ñëw. Tax te buñ ko defee sax nañ ko war a defee ak jaamu Yàlla lañ say jële. Nga gis suñu borom ni mu gënalee foofu, daal di jëlaat mboolem li nga xam ne mooy mu ngi nekk ci kaw suuf te suñu borom indi ko fi, teg ko ci loxob doomu aadama mu di ko jariñoo. Moo xam nga koy jariñoo directement wa illaa li ngay jariñoo di jariñoo waat loola, affaire di ko jokkalante noonu ba keroog lépp di bokkaat nekk rek di njariñal doomu aadama. Kon gis nga ne mboolem li ci kaw suuf lépp rek yow suñu borom da koo jël teg ko ci sa loxo, moo xam muy bàyyi ma, moo xam xaywaanaat yi, moo xam jamaadaat yi, moo xam lu mu mën di doon, waaye mboolem yi nekk ci àdduna daal suñ borom jël na ko teg ko ci sa loxo yow doomu aadama. Kon xam nga ne ñooñu ñëpp rek suñ borom gën na leen ci ñoom. Nga ñëwaat si jinne yi, ni leen suñ borom joxe xel la la joxee xel. Nga xool doomu aadama ba léegi ni suñ borom jëflante waat ak moom ci xel, nga xam ne mboolem téere asamaan yi ñëw, muy téere yin fi jàng yëpp rek, ba ci suñ téere bi fi mujj di alquranul karim, nga xamante ne moo complété mboolem téere yi fi mosoon a jaar rek, lépp mi ngi ci biiram ak li nga xamante ne bi suñ borom def na ko ci. Muy téere boo xamante ne mag ñuy waxal mboolem la nekk ca kaw, muy la ne ca asamaan lañ gisagut, di ñu nettali mboolem lañ fa la paase woon, waaye di ñu waxal ci li fiñ toll, waaye di ñu waxalaat ci suñu ëllëg. Lépp téere bi ñu dëxañ ko ci biir, nga xam ne dara bàyyiwu ko, téere bi bàyyiwul dara. Loolu lépp suñu borom def sam xel, nga mën ko mu mën a dugg ci sa bopp, mën a dugg ci sa dënn, nga mën koo xam, di ko wax, di ko tiim, di ko wax, mën koo xam ba mën koy jàng sax te doo ko xool, ak yeneen téere xam-xam yi ci des yépp. Nga xam ne sa xel moom xel mu sell la, ndaxte yonent yooyu nga xam ne ñoo fi ñëwoon, suñ borom wàccee ci ñoom téere yooyu di téere asamaan, di téere leer yooyu, ba ci alquranul karim ji mujj ci sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yooyu yëpp dégg goo fi benn yoon ci ndaw yooyu kuñ ne la ndaw lii ndawal jinne la woon, déedéet, ay doomu aadama lu leen suñ borom defoon. Xanaa kay ñooñu suñ borom daf leen a defoon sax ñu ñoo xamante ne jinne yi nga xamante ne jub nañ te fas yéene jaamu seen borom subhaanahu wa taala, te suñ borom waxoon ne bindut nit ak jinne lu dul ñu jaamu ko, ñooñu dañ daan ñëw si ñoom di nekk seen ay taalibe, di jébbalu si ñoom pour mën a mucc. Ba ci suñ sëriñ si mujj, Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul mi ci Sénégal gii, dégg nañ ko fi ba tàyyi ay taalibeem yoo xam ne taalibe jinne lan, Ak ñeneen ak ñeneen ñu dul moom. Waaye déggun benn yoon benn jinne boo xamante ne bi am nekk na yonent buñ mas a dégg. Ba ci yonent Yàlla Suleymaan daanañ dégg ñu ne mboolem jinne yi yëpp rek dañ koo toppoon, mu di leen liggéeyloo sax moom ba di leen forcer sax far ñu topp ko, ñi topp ko ci mu neex leen ak mu naqari leen, suñ borom notal ko jinne yi topp ko ba ko toppul sax bu booba léeg-léeg daa bu dégg déglu xiisa bi ñun ñëpp daanañ ko déglu, mën nañ caa am ay jafe-jafe. Kon foofu ba léegi gis nga ne yow yemoo ak jinne yi, seen xel la muy gudd gudd gudd, yow sa xel mii dafa sell, ndax lu sell lu leer la jóge ci suñ borom, yow la ko suñ borom def ci sa xel, def ko sa bopp bi, def ko sa dënn bi, nga xam ko. Muy lu ci gën a tee sellati tamit muy tur yi suñ borom yooyu yëpp rek nekkaat ci biir téere bi, loolu lépp nga xam ko. Wala mu nekkaat ci kaw suuf tamit lu bari suñ borom xamalaat la ko nga di ko jëfandikoo. Kon xam nga ne sa xel moom yow ñeewoo ci kenn, kon jinne yi sax ñoom ñoo la war a ñeewaa, yow ñeewoo leen, ndax ñoom buñ bëggee dara ci leer ci suñ borom subhaanahu wa taala ci doomu aadama yi lañ koy jël see. Kon ñooñu xam nga ne ba léegi tamit gis nga ne suñ borom gënalee sa diggante ak ñoom. Nga ñëwaat ci malayka yi, ñoom tamit na leen suñ borom bindee, suñ borom subhaanahu wa taala bindee, ñu nekk ruux bu leer, nekk leer kese, di ñoo xamante ne bi duñ mooy seen borom benn yoon, fuñ toll rek ña ngi koy sàbbaal. Ñooyu tamit ñoom suñ borom defal leen malayka mu si nekk rek tur Yàlla ba nga xam ne suñ borom jox na ko mu di ko sàbbaal, moom ca la sax rek ba ilaa yow mi diini di sàbbaal suñ borom subhaanahu wa taala, ndax moom moo di ak dundam, moom rek lay dundee. Yow suñ borom may la yow nit ngay sàbbaal suñ borom subhaanahu wa taala, Yàlla may la mboolem 90 tur ak juróom-ñeentam yooyu yëpp, muy turam yooyu nga xam ne moom dañ xam di ko dégg ci alxuraan ñu dina ko wax, suñ borom mayaat la nga xam ko ci sam xel, mu nekk ci sa xol, nekk ci sa dënn, nga mën koo wax bu la neexee léegi di tiim ko di ko liir, su la neexee nga wax ko tamit te doo ko liir sax ndax mën koo mokkal. Kon xel muy xel moom ba tey gis nga ko foofu ni mu yaatoo, waaye gis nga ni ñu suñu borom gënalee tamit ci malaayka yi, ndax ñoom par benn tur la leen jox ñu di ko sàbbaale ilaa yawmi diin. Yow na nga mën a boole tur yu bari di ko sàbbaal ba pare doom dem jógewaat fa dem doxewaat say soxla, ñëw di ko sàbbaalaat ba heure bu la soobee. Kon xam nga ne ba tey yemoo malaayka yi. Suñ borom may malaayka yi ci pays kaw asamaan yi, néeg boo xam néegu suñ borom la, wax nañ ne malaayka yi am na malaayka yoo xam ne bis bu Yàlla sàkk 70,000 malaayka danañ ko wër, waaye buñ ko wëree ba pare rek ndeysaan dañuy dellu rek seey ci leeru suñ borom gi subhaanahu wa taala. Yow suñ borom wàccee la am néegam fii muy kaaba gi ci màkkatal mukarram, nga mën a dem wër ko ba pare delluwaat sa kër di sàbbaalaat suñ borom subhaanahu wa taala. Te am na sax ñoo xam ne dañuy dem ba ñaar ba ñett, waaye bu doon ko benn yoon lañ suñ borom digal ci ki ko man. Loolu lépp suñ borom gis nga ni mu la gën a lawaate. Ñee dañuy wër benn yoon rek dem, duut daal di seey, dootuñu dellu si, ñeneen ñëwaat. Yow suñ borom may la nga wër ba mat, nga ñibbi sa kër dellu di sàbbaalaat suñ borom subhaanahu wa taala. Allahu akbar. Nga gis ne suñ borom ba léegi gis nga ni mu la gën a leeg malayka yi. Nga dellooti gisati am na beneen pays boo xam ne ba tey dañ koy waxaat mu nekkaat ci kaw ci néeg ci pays suñ borom yi, malayka yoo xamante ni bi ñii dañuy sujjóot rek, waaw, ñii dañuy kàbbar rek, noonu lañu sàbbaale seen borom, ña ngay kàbbar rek sax ci alaa yawmi diin, ñii di ruqoo rek di ca sàbbaal seen borom sax ca ilaa yawmi diin, ñii di sujjóot rek sax ca ilaa yawmi diin, ñii di taaya rek sax ca ilaa yawmi diin, ñii def koy mbooloo sax ca ilaa yawmi diini, ñii di def ay kenn kenn sax ca ilaa yawmi diini. Ñun nag suñ borom may ñu loolu lépp, ñu mën a taxawaloon nekk mbooloo di kàbbar di ci sàbbaal suñ borom, nekkaat mbooloo di ruqoo di ci sojj di ci sàbbaal suñ borom, nekkaat mbooloo di sujjóot di ci sàbbaal suñ borom, nekkaat mbooloo di taaya di ci sàbbaal suñ borom. Ba pare buñ ko jógee bu ñu neexee ñibbi waat ci suñu kër encore di sàbbaalaat suñ borom subhaanahu wa taala. Nga gis ba léegi ni la suñu borom gënalee ci kaw malaayka yi, ndax ñoom kenn ku si nekk la muy def benn rek la koy def. Ñun bu ñu neexee tam nekk benn doomu di kàbbar di sàbbaal suñu borom, bu ñu neexee nekk kenn kese di ruqoo di sàbbaal suñu borom, suñu neexee nekk kenn kese di sujjóot di sàbbaal suñu borom, suñu neexee nekk kenn kese di taaye di sàbbaal suñu borom subhaanahu wa taala. Mboolem ñoom la ñuy def xeeti côté catégorie yi ñu def yépp ci sàbbaal seen borom, ñun suñu borom daf ñu koo may ñu mën koo def par benn, mën koo def ci mbooloo, mën koo defaat ba pare ñibbiwaat suñu ba waxtu yi ñu ko war a def mat ñu continuer waat di ko def. Ndax juróomi waxtu yooyu moom suñu borom defal nañu ko chaque jour ñu mën koo def di ci sàbbaal suñu borom ci yërmandeem ji yaatu ji. Nga xamante ne juróom yooyu bu jeexee sax bu la neexee tegaat ci say naafila ci sa coobare, loolu lépp nga suñu borom may la ko subhaanahu wa taala.
Mayaat la tamit ay yonant nga xamante ne bii ku ci mel ne Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mooy ki fi mujj, mooy yonant bi mujj ci yonant yi. Suñ borom yónni ko si ñëpp, may ko defal ko ay tur yu sell. Suñ borom may ñu ñu di tudd turam yooyu chaque jour, nga xam ne kër goo dem néew na nga dugg ci këru jullit ba génn te fekkoo fa kuñ tudde Seydina Muhammad wala kuñ tudde seen njabootam, moo xam muy ku góor wala ku jigéen, nga mën a xëy suba di leen tudd suba ba ngoon jot. Loolu lépp di yërmande suñ borom subhaanahu wa taala, nga xam ne suñ borom daf ñoo gënale si lépp. Yàlla suñ borom dafa bëgg doomu aadama, ndax gis nga ni mu ko gënalee si malaayka yi leer na naññ. Ñoom sàbbaal seen borom gi ci benn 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 kàddu rek la ñuy yem ndeysaan di ko def ba ilaa yawmi diini. Yow Yàlla may la nga mën cee def yu bari. Su dee bàyyi may gis moom ni ñu suñ borom gënalee ak moom, ñoom ñun ñëpp gis nañ ko. Loolu moom lu leer naa ñe la ñu di tekki suñ bët. Comme ni ma nga waxee sànq tamit, bu dee jinne yi tamit lu seeni xel gudd gudd, fi mu ne nit sax bu xel mi guddee dañ naan kii xelum jinne la yor. Waaye doo gis mukk kenn koo xamante ni bi borom xam-xam bu sell la, nga xam ne moo gën a gudd xel fuuf, ndax xel guddaayam lu am njariñ mooy li gën, ndax xel mu gudd te gudd jëm lu baax xelum seytaane la. Waaw, koo xamante ni bi alxuraan ak leer kese moo nekk ci moom, lu xel mi gudd gudd gudd, lu mu sottiku sottiku, kenn du na ko xelum jinne nga yor. Waaw, dañ naan kii kay wàll yi la wala nit ku baax la rek. Kon ku ne xam na ne yow jinne ñëwoo ko cim xel. Kon ñun suñ borom subhaanahu wa taala daf ñoo bëgg, te bëgg gim ñu bëgg dafa fees ci lépp, rawaate na bis yi ñu toll nii muy bisu tabaski bii ñuy jub incha allahu rabbi, di ñaan egg si ci jàmm, lépp luñ ci yëngoo dal gi lépp yàlla na suñ borom defal ay leer ak yiw. Waaw, ndaxte bis boobu jàngal nañu tamit bëgg gi nga xam ne suñu borom bëgg na ko doomu aadama, mu gën a tee leerati wax dëgg Yàlla, ndax gis nañ fi mu ci jëf lim ci jëflanteeg suñu maam Ibrahima. Foofu tamit mi ngi ñu jàngal ne xol moom suñ maam suñ borom moom xol bii dafa bëgg moom kese mu nekk ci. Ñu xam ne képp koo xam ne bëgg nga Yàlla, bëgg a xaritoog suñu borom subhaanahu wa taala, sa xol bi doo ci bëgg dara lu dul Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala. Loolu suñu maam Ibrahima jàngal nañu ko, ndax gis nañ suñu borom ni mu ko digale woon mu rey doomam jooju, ba nga xam ne demoon na ba nar koo rey, ba nga xamante ne bi bëgg nga xam ne bëggoon na ci xolam génn na ba set ca wecc. Suñ borom ci xarañaam ak yërmandeem daal di ko fay wutal am xar, nga xamante ni xar moom ba léegi si moom la nit ñi di tabaskee nii. Nga gis ne foofu tamit kiimtaan bu mag a mag a mag mi ngi fi. Man dama koy seetantal lu bari. Da ngay gis nag li xar li ko nit ñi di rey, liñ koy utiliser ci aj gi, aj màkk liñ ci utiliser ci xar kenn xamul nu mu toll. Bu dee ay tudd yi ñu tudd ci ngént liñ ci utiliser ci xar kenn xamul nu mu toll. Su dee tabaski kenn xamul nu mu toll, ak yeneen ya ci des na nga xam ne tudduma ko. Te yooyu yëpp rek taxut xar manqué benn yoon. Suñ borom rek toujours mi ngi ñëw ak yërmandeem, na xam ne du manqué mukk, muy lu doy waar, na xam ne loolu kenn mënu ko kudd suñ borom subhaanahu wa taala. Yàlla mi ngi ñuy jàngal foofu ci suñ maam Ibrahima ne xol bi moom bëgg koo bokk ak kenn, moo xam doom la, moo xam lu mu mën di doon, waaye lu mu ci mën di doon rek, lu ñuy bëgg ñu di ko bëgg te Yàlla tax, lu ñuy bañ it nañ koy bañ rek te Yàlla tax. Yàlla na ko suñ borom defal ci suñuy xol ak ci suñuy xel. Ñu ngi leen di tuubal bu baax a baax, di leen ziyaarewaat bu baax, di leen ndokkeel ci bis bi di bisu tabaski bi, di ci baalu àq ñëpp, di ci baalu àq ñëpp, di ñaan suñu borom boole ñu jéggal mboolem suñu rëcc rëcc yi paase ci at bi yëpp. Yàlla na ko suñu borom jéggal, defal ñu ci jàmm, defal ko ci àdduna bi yëpp, def ko ci jullit yëpp. Di leen joxaat dig daje incha allahu rabbi beneen yoon fii ci ëttu soxna yu baax yi, di wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Page TV ëttu soxna yu baax yi, page yu ñëpp la. Ñu ngi lay ñaan nga aimé sa page Facebook, abonné ci sa chaîne YouTube te yaatal koog say xarit ak say am di jàmm.